Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu te nekk ci Hurrasul Irada bi, wala ngeen nekk ci Alul Bayti TV, wala ngeen nekk ci Xum TV, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Yal na Yàlla defal nu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal nu keroog su jàmm jafee. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na la Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Yal na Yàlla defal nu jàmm ci suñu réew mi ci di Sénégal, te defal ko mbooleem réew yi àddina bi. Dafa am mag moo xam ne nag da daan wax ne yal na nu Yàlla defal jàmm, wante fooguma ko ndax sabab lu wuñu ko. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm, génn na àddina. Sama benn baay boo xam ne noonu la doon wax, dana wax ne yal na nu Yàlla defal jàmm de, waaye fooguma ko ndax sabab lu wuñu ko. Jàmm ku ko bëgg danga koy sabablu, waaye ku sababluwul jàmm du am jàmm. Kon réew mi nañ leen sabablu jàmm ngir ñu am jàmm, te xam ne bu sooboon suñu boroom léegi dootuñu ko tal. Waaye nag Yàlla moonu may ñu tal ko, moo tax ñuy tëjantey bopp, daali pënu, di xëccoo, di xeex, di saagante, di xasante, di nekk ci jàmm. Waaye loolu ñuy wax simi wala boog kiis, kiis, waaw, nit kiis, kiis moo di simi, moo di seconde. Waaye ay minute ak i seconde rek, bu neexoon Yàlla léegi mu xañ ñu jàmm, xañiin woo xam ne daanu fàtte suñuy juyoo, dañuy mujj ànd nekk benn ngir njàqare ak tiit ak yàqule ak i nattu. Waaye nag Yàllaa ngi ñu koy teggil ba léegi. Waaye nag bu ñu yaakaar ne Yàlla mënu ko, mën na lu ko raw. Cëppi cëppi jéeg, telli telli jéeg, taali pënoog, xasanteeg, xuloog, saagawanteeg, sànnenteeg xeer ak nguur gi di jël ay soldat di yónneeg di wane ni nii lañ tolloog, di sol ay képpeeg ay garde-fou lu kenn xamut. Te bu sooboon Yàlla léegi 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 léegi, dans 2 minutes, soldat saak commando yi ak ña doon gerew ak chef de parti ak ñëpp, ku nekk naan wuy sama ndey, daw di wut foo jëm. Ku ko weddi na nga xool ci liy xew ci Turquie, nga xam ne doon kàttan ak Yàlla moo ëpp doole kàttan ak nit. Tey nag dañoo dikk ci ay xibaar yoo xam ne ñu ngi leen koy dikkal ci diggante Turquie ak Syrie. Boo gisee ñu bind nag zilzalun fi Turkiya la daa'iya li ixraaji dabbabat, zilzalun fi Turkiya la daa'iya li ixraaji dabbabat. Yëngu suuf am na Turquie, chars de combat yi jaratul ñu di leen génnee. Yëngub suuf am na Turquie, chars de combat yi jaratuñoo génn. Loolu de xariti président Macky Sall yi nekk France, muy waa Charlie Hebdo, ñoo ko bind. Ah, damaa yaakaar ne nag ay xaritam lañu, ndax bañ amee problème dem na foofa di ko naqarlu, jaar ca mbeddi France di yëkkati loxo di wax ne maag Charlie Hebdo ñoo bokk fuñ jëm, ñoo bokk gafaka. Loolu rek tax la de. Waaye nag damaa yaakaar ne man mi soq rek waa Charlie Hebdo dara paasuma sax dem Dakar. Moo tax ma ne xariti président Macky nga xam ne ñooy waa Charlie Hebdo, ñi mu fekke woon France di leen ñaxtul. Xëy na booba nag dafa xamut la ñu làmboo, waaye fi ñu toll ni yaakaar naa bis ni ki tey bu déggee xibaar yi may nettali, bu Charlie Hebdo woote waatoon du fa dem. Waaye booba nag ak saa bees la doon door a falu. Waaw, xam nga saa bees moom saa bees rek lay mën a doon, waaye maqaamu président sax ëppante nag jóge fii dem France di dox ci mbedd ne da ngay marche ci di naqarlu. Naqarlu moom ci ñun lañ ko xam, ñun baadoole yi, waaye buur yi loo mën a faj jëritu naqar. Waaye Charlie Hebdo moomu journal la boo xam ne ku ko xam te xam ko da nga ko moytu, surtout boo dee kilifa ci wàllu àddina wala wàllu diine te nekk ci réewu jullit ñi.
Ndax boo leen di jéem a jàppale dool ni tarafatal ay ni di nga toog ba doo jarati saabab kaani ca marché dëkk ba nga jiite, ndax dañuy nit ñu tekkiwul dara, ñoo xam ne dañuy yëjji lislaam, di ko xeex, di ko yéene musiba. Gudd na nag loolu may door a tàmbali, waaye damay bëgg a leeral baat boobu. Ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo ne zilzaalun fi Turkiya la daa li ixraaji dababaat, su yëngub suuf am na Turquie, kon jaratul ngeen di génne chars de combat yi. Kon loolu li muy tekki mooy tubaab yi ñoom jëloon nañ décision ci xeex Turquie, ndax dañoo bañ état islamique bu mag boo xam ne duñ mën ci moom dara taxaw, te Turquie ci yoon woowu la jaar. Dégg di xibaar yee passé, waxoon naa booba yëngub suuf yamagul, waxoon naa leen ne tubaab yaa ngi kootoo. Kootoo mooy dajaloo, ñu ngi kootoo. Kootoo mooy complot ci baatu tubaab. Tubaab bi ñu ngi kootoo ngir bëgg a daaneel Erdogan, yéegal fa lobby yi, ndax bëgguñu islam taxawaat ci àddina bi, te Erdogan ci yoon woowu la jaar. Suuf si yëngu si sax am na yuñ ciy wax, waaye daal leeragut. Waaye am na yuñ ciy wax, waaye daal leeragut. Bu leeree da ngeen ko xam. Waaye daal waa Charlie Hebdo daal loolu la ñu wax. Nee nañ daal suuf yëngu na Turquie, dëkk ba tajaxoon na ba jeex, la fa dee kenn xamul nu mu yem, kon jëratul ngeen di génne chars de combat yi. Kon ñoo ngi doon waaj a génne chars de combat yi. Waaye ayu waay jàmmi waay, xam nga Turquie ak Grèce ñoo gënoon a jubóo di ko ci àddina. Waaye ba ñu gisee Charlie Hebdo ca France di xaqataay, di taqaajoo, di yëjji ak a sébe ak a caricature Turquie, di wane tabax yu daan yi ak nit ñu deeña, naan suuf yëngu na Turquie, jaratul ngeen di génne chars de combat yi, ndax suuf yëngu na Turquie. Lañ bëggoon ci ñoom lépp suuf defal nañu ko. Waa Grèce dañoo daal di wax ne ñun ñëpp ay Turquien lañ. Ci saase ak saase, ñoom ay nit la ñuy nite te yor nañ xoli nit, yoruñu xoli mala. Ci saase lañ daal ne ñun ñëpp ay Turquien lañu. Daal ne Charlie Hebdo def nga lu ñaaw te wax lu ñaaw loo xam ne waroo ko na wax, waroo wax ne jaratul ñu di yëkkati chars de combat yi ndax suuf yëngu na Turquie. Kon yow da ngaa yéene jullit ñi musiba. Loolu mooy titre bi ma indi di wax ne jaratul a génne chars de combat yi ndax suuf yëngu na Turquie. Loolu moom la Charlie Hebdo xariti Macky yooyu bind. Ah, xariti Macky dégg gu ma ne xarit ga tas na te demoon na di leen jooyle, kon annoncé gul ne man àndatuma ak ñoom ci dara. Loolu nag xew-xew boobu tax ñu bind nag lii muy la daaya li ixraaji dababaat zilzaalun fi Turkiya, ci lañ leen di waxtaanal tey. Xam nga yëngu suuf bi ci Turquie 7,8 degré moom la, 7,8 degré moom la, moo di 7.8 daraja. Bi nga xam ne nag yëngatu na, yëngatu googu dafa am al inshiqaaqun fil ard, maanaam yëngu googu suuf si yëngatu dafa dem ba egg ci xar suuf si. Côté bi féetee bët saalum muy sidd bi, foofu la yëngu ga amee, te siddu Turquie moo di nooru Syrie, foofu la seen frontière ba jaar. Yëngatu na ci Turquie, yëngu na ci Syrie. Waaye bi nga xamee ne suuf si yëngu na ci Turquie ak Syrie, lii la fa bàyyi ci ak yàq. Bàyyi na fa lu tolloo ak 20,000 nit mbaa lu ko ëpp yu dee. Boo boolee Syrie ak Turquie, la fa dee rek ci yëngu suuf si nekk na 20,000 nit mbaa lu ko ëpp sax, ndax ña ngay génne ba léegi te nii ya jeexaguñu ca biir taax ya. Suuf fa mu gën a méttee nag mooy dëkk ba ñuy wax Gaziantep. Gaziantep ci Turquie la nekk, fa la yëngu ba gën a méttee. Erdogan demoon na seeti leen. Erdogan sax waxal na ci làmmiñu boppam ne Turquie rek li fi dee mat na 16 170 personnes. Waaw, li dee ci Turquie rek nekk na 16,000 ci ay junni ci li ñu xamagul, 16,170 niiw génneegul nañ ko. 10,000 niiw ak 6,000 niiw ak 100 niiw ak 70 génnee guñ nañu ko ci Turquie rek. Ñi nga xam ne gaañu nañu te deewuñu ñu leen di faj dem nañ ci 64 ci ay junni, 60,000 nit ak 4,000 nit ñu ngi ci hôpital yi ñu di leen faj, waaye 10,670 nit ñoom dañoo dee ñu suli leen. Te nag li wér mooy lim ba moom ma ngay gën a yokk rek, ndax la tax ma ngay gën a yokk mooy ñoo ngay jëqi taax yu daanu ya, ndax xam nga Turquie boo fa demee sax yaakaar ne fii Los Angeles la, ndax ay tabax yu rafet te njool. La nga xam ne nag moo fa toj ci ay kër màbb ba tëdd ci suuf nekk na 6444, 6,444 kër toj nañ fa ba mokk. 6,000 kër ak 400 kër ak 44 kër toj nañ fa ba mokk nemm ba def ab jal. Waaye nag ba Erdogan demee nee na leen bu ñu sullee nit ñi barandal doj yi rek ma départ ak tabax gi, dinaa ko tabaxaat ci at, dinaa ko tabaxaat ci at, delloo leen seeni kër. Am na itam yeneen i problème yi ci am, ndax xam nga Erdogan tabaxoon na lu bari ci département yooyu nga xam ne mooy fukki département yi féete ak Syrie. Waaye li Yàlla àtte mooy mboolem tabax yi Erdogan tabaxoon benn fettu ci, yépp a nga taxaw. Waaye tabax yi nga xam ne yeneen entreprise ñoo ko fa doon tabax yooye moo tajaxoo, ba tax na sax tribunal a ngi topp entreprise yooyu ne leen lan moo tax norme yi nga xam ne moom lañ tëral ne la ñuy tabaxee ci Turquie defu leen ko, ba suuf yëngu seeni tabax daanu ci. Tabax Erdogan yi benn daanu ci, waaye tabax Erdogan yi moom moo ca gën a bëri, waaye benn daanu ci, waaye la ñeneen tabaxoon dafa ànd ak yëngu ga daanu ci suuf. Erdogan nag nee na ñooñu bana leen ak ñi leen doon tabax loolu danañ leen topp ci buur, waaye moom nañ ko may at bu fekkente ni suli nañ nit ñi ba nit ñi jeex ba quatre plats yi mën faa dugg di maasale, daañu maasalewaat dëkk yooyu yëpp tabaxaat ko ci at mu egg, ñu jox leen seeni caabi gratuitement. Borom kànjaa mën a maase, nit day am jom te am ay pexe, waaye yàcc rek yi ñiiral topp ci sa ginnaaw yi nawle di ñaan ak a yelwaan, loo am danga koy yelwaan ni kooku moom kuy xalaat doo ko def. Erdogan nee na bu ñu génnee niiw yi ba mu jeex ba ñu suli leen, danañ randal mboolem 6,000 kër yooyu ak 444, tabaxaatal leen ko ca nam gën a wére ci diirub at, delloo leen seeni caabi ngeen ñibbiwaat seeni kër yéen ñiy dund. Boo fa demee nag fi mu nekk nii ay téeméeri téeméeri junniy doomi aadama ña nga fa ngir mën a luqati ña nekk ca biir tabax yu toj ya ak randal garawaay ya ak defi yëf. Xaw ma nag Sénégal yónnee na ci am déet, waaye war na caa mën a yónnee, dina gisoon naa fi Turquie daaw ñu indi leen ay fetal, di leen jàngal fetal ak di leen may ay armée ka di leen di ak di leen jàppale. Ku lay wadan nag dee ko wadan, ndax loxo yi Bawol dañuy weesaloo. Na ngeen waroon naa fekk donte téeméeri nit la sax, ñu ne téeméeri Sénégal yi ngi ci Turquie di leen jiima dimbali ci xëy na boo demee def nañ ko dañ ko waxut, kon nag jërul may gaaw. Waaye daal ay junni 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 daal ña nga ca biir dëkk ba, ay téeméeri junni ay téeméeri junni dem nañu Turquie ngir mën leen a sullil seen niw yi ak jàppale leen ci la nga xam ne moom la ñu nekk ci ab nattu. Li gën a yéeme nag mooy Turquie dafa randatu 3 mètre dugg ko ci géej gi. Maanaam ñi daan béy gerte bu ma leen ko waxee danañ ko xam, kasaalika ñi nekk ci carrière yi béton yi su ma leen ko waxee danañ ko xam, waaye xëy na ñeneen ñi mënuñu koo xam. Boo defee angaarab gerte ba mu dem ca kaw nga yëngal ci suuf, na kaw ka di màbbe di wàcc di randu si, noonu la suuf si def. Maanaam ñi liggéey ci wàllu carrière bi itam soo jalee sa angaaru carrière ba mu mat ay 20 mètres ci kaw asamaan mu am lu ko yëngal, noonu muy beppee ko di jëm suuf, noonu la Turquie def. Turquie gépp nag laa wax, réew ma mépp beppeeku na lu tolloog 3 mètres dugg ko ci ndox mi, beppeeku na lu mat 3 mètres randatu ko dugg ko ci biir géej gi, randatu na ko ndax yëngatu gi mu yëngatu dafa beppeeku dugg ci biir géej gi lu tolloo ak 3 mètres. Raay yi sax dañoo dëng lu mat 3 mètres, tëli yi sax dañoo toxu lu mat 3 mètres, tabax yi sax am na ci yoo xam ne dañoo toj tajaxoo, waaye fañ taxawoon ak fa ñu daanu ji boo leen xoolee mat na 3 mètres ngir yëngatu goo xam ne metti na. Waaw, loolu Turquie rek la ko Yàlla def. Waaye izaa zulzilatil ardu zilzaalahaa nag bu dajee fépp nag nga xam ne kenn du daw di walla ji sa morom. Loolu Moo xew ca Turquie. Léegi nag ba nga xamee ne Charlie Hebdo bind na wax ne zilzaalun fi Turkiya laa daa'iya li ixraaji dababat. Waaw, yëngub suuf am na Turquie, kon jaratul sax ñuy génne ay chars de combat di leen nemmali, ndax Yàlla nemmali na leen. Loolu moom la Charlie Hebdo bind, def ko ak feet. Waaye defe naa ne nag li àddina yi yaatu yaatu, moom Charlie Hebdo moom dong, moom journal boobu moo ci bind loolu di yëjji ak a sébe ak a ñaawal jullit ñi, di leen war ne yéen li ngeen deele ci ay niiw ci ji jamono dem na ci 16,170. Li ngeen am ci ay blessé mat na 64 000 personnes. Li ngeen ñàkk ci ay kër yu toj mat na 6444. Kon jëratul ñu di leen indi chars de combat di leen nemmali, ndax Yàlla nemmali na leen. Loolu moom la Charlie Hebdo bind di saboter Turquie, di saboter réew yi jullit ñi. Waaye la leen yiw naan tontu muy Grèce nga xam ne ñoom ñoo doon xuloo Turquie sax, dañ leen ne wax ngeen lu ñaaw, wax ngeen lu rafetul. Waaye nun sax léegi li gën a gàtt, ñun ñëpp waa Turquie lañu, ñun ñëpp waa Turquie lañu, kulluna atrakun, ñun ñëpp ay turquien lañu. Loolu bokk na ci li nga xam ne ay xibaar yi ñu leen doon indil la. Li yëngatu nag ci Turquie lépp mu ngi nekk asra muqataat, maanaam 10 département la yëngu suuf bi maasale, 10 département ci biir Turquie moom la yëngu suuf bi maasale. Dugg na it ci côté Syrie bi. Côté Syrie bi lu mat ay 17 dëkk ci dëkki kaw yi ak yéen dëkk dëkkaan yi mag magaan yi yàqu nañu fa. Dex gi nga xam ne moo nekkoon diggante Turquie ak Syrie sax, dex googu bu suuf si yëngutoo da ko randal moom tamit. Dex gi dugg na ci biir Syrie, lekk fi ay dëkk yu bari ci dëkki kaw yi, waaye nag daanewul tabax yi. Tabax yi moom inondation, yëngutu suuf gee ko daaneel, waaye nag dafa wan na ndox mi daa wala ngaan dugg ca dëkk ba, mu def inondation, mu wan kër yi. Waaye nag nit ña mucc nañu, am na ñu dee nag comme fële, waaye nag am na ñu mucc. Waaye mboolem ñi nga xam ne daal ñoom la ñu boolee ne ñoo dee, bu ñu leen xoolee ci diggante Turquie ak Syrie nekk na lu ëpp 20,000 nit, te 16,170 ñoom lañ génneegul ci Turquie ci ay nit yoo xam ne génne nañu àddina. Loolu mooy xibaar yi nga xam ne moom lañ leen indil tey mu jëm ci wàllu googu. Li ci topp nag mooy naka la waa àddina gisee yëngutug suuf googu ci Turquie. Israël ak li muy jiyoo jiyoo ak Turquie ak li muy jiyoo jiyoo ak Syrie sax, Israël jël na ay ndimbal yóbbu Syrie, jël na ay ndimbal yóbbu Turquie. Waaye xam naa ne doy na waar, ndax bërki démb nga tiim waa Syrie di leen bombardé, di toj seen tabax, di rey seeni nit, tey nga ne da nga leen di dimbale. Xaw naa doy waar, waaye nag il faut ñu wax ko ci xibaar yi, ndax Israël def na loolu. Mboolem réewu arab yi yëpp itam, li ko dalee Maroc jàpp Algérie jàpp Tunisie dem Libye dem Soudan dem Égypte ba ngay jàll ci réewi naar yi ba fu naar yi nekk, ñoom ñëpp ñu nga màbb dem Turquie di leen jàppale ci la nga xam ne moo di seen natt booba. Iran dem na ma nga fay ca natt ba, Union soviétique sax ña nga ca natt ba, ña nga leen di jàppale. Xaw ma nag Sénégal dem ngeenam déet, waaye réewu jullit ñëpp daal am nañu dem ca natt booba di jàppale Turquie. Te Turquie nag may say may du mbaax fay bor la, ku ko jàppale mas na laa jàppale, ku ko jàppale wu dit mas na laa jàppale. Te xam naa ne boo ko jàppale wu dit du la topp, saa yoo bëggee mu jàppale la dana la jàppale, ndax Turquie dëkkab jullit la te jullit jikko ja noonu lay mel. Kon loolu mooy xibaar yi nga xam ne moom la ñu indi tey mu jóge ci bitim réew di xibaar yi Turquie. Boo liggéey danañ ko gën a guddal. Liñ ciy topp nag mooy xew-xew bi am ci réew mi te ñëpp seere ko. Bu dee nag xew-xew bi am ci réew mi te ñëpp seere ko, damaa waxoon ne bu xew-xew amatee damay noppi, lu ma wax dara. Te it ci loolu laay wéy. Xam naa ne daal bu xew-xew amee dinaa ci wax sama gis-gis, waaye na ma doon def ca jamonoy Ousmane Sonko jaag ndaw soo saag gaa yooya daal defatuma ko, ndax dañ ne fa zakkir in nafaati zikra sayadakkaru man yaxsha, te fii nag ku ragal Yàlla moo fi néew. Moo tax daanaka fàttali amatul njëriñ, ndax Yàlla dane fàttali bu fàttali amee njëriñ, waaye kuy ragal Yàlla mooy fàttaliku, kon ku ragalul Yàlla jër fàttali. Waaye xam ngeen ne bërki démb ak yëngu am na Te yëngu googu dawloo woon nañ leen ko ca la ko jiitu, waaye ngeen dëgër bopp ba yëngu googu am. Yëngu googu dëgër bopp gi tax mu am mooy ab luwaa mënuñu koo bind ne ku mu neex ñaxtu wax lu la naqari. Ñaxtu laa wax de, wax lu la naqari. Ñaxtu laa wax, aw ci tëli bi di ñaxtu di wax lu la naqari. Ku mu neex sañ nga koo def, waaye boo koy def yëgle ko, ñu mën laa aar ba nga xam ne ay yàqu du ca am. Kon bu ay nit jógee ñoom te sax ñaxtuñu, ñoom leen lañuy daje waxtaan, tàppante paso, xaqtaay, reetaan, wax ci seen àddina ak nuñ ko ak nu ñuy def ba seen àddina dox. Waaye wootee ñu xuloo, wootee ñu xeex. Waaye loolu kay su fekkee ni noonu la demee, man du ma Sonko, du ma Macky Sall léegi. Waaye nag masoon naa doon Macky Sall nag, waaye doonatuma ko, day leer. Ndax ñaari mandat lañ digg woon, def na ko, jeex na, foofu laay yem. Man sama ngor mayuma may wax di ca deltu ginnaaw ba nga xamee ne wax naa ba samay moroomi gor di ma dégg. Kooku moom Cheikh du ko def. Waaw, alxurru xurrun maa lam yatakallam, iza takallama fa huwa abdun li kalamihi. As gor gor la fekk waxut, waaye soo xasee wax sa jaamu wax nga. Waaw, sa jaamu wax nga, di nga def jikkoy gor baa nga def jikkoy la ca des. Waaw, jikkoy la ca des nag mooy wax waxee, ku gore du ko def, dégg nga. Kon dootu duma ci kenn ci yéen ñaar, waaye nag dinaa wax ni nga xam ne noonu la as gor mën a waxee. Moo di su fekkoonte ni ba ñu leen tàggoo ne leen dañoo bëgg daje ca bayal bële def waxtaan, bàyyi ngeen leen ñu dem def seen waxtaan, kon la fa yàqu lépp du fa yàqu. Dégg naa sax ci kilifa yi, sama sëriñ yu ndaw yi, ndax sëriñ yu ndaw yi laay mën a tudde, ndax am na ñu leen mag, ñuy wax ne rafetlu wu ñu Mbàkke Tuubaa loolu la ñu fa def. Dëgg la, man maa gën a ñaawlu Mbàkke Tuubaa loolu la ñu fa def. Bañ fay woote tëggam bool it waxoon naa leen ko, bañ fay woote tëggam bool waxoon naa leen ne Mbàkke Tuubaa dañ ko war a wormaal, kenn waru fee woote tëggam bool di ko fa woote ak timis, nit ñi di nodd ngay tëgg, ñu nodd gee ngay tëgg. Loola moom ku ca ànd Cheikh, ku ca ànd loolu la Cheikh waxoon, comme naqari loolu la Cheikh waxoon, du ma ci jógit ba mukk. Noona ma ko waxee woon it laa koy waxee ba léegi. Mbàkke ak Tuubaa dañ leen a war a wormaal, wala si doon def dëkk yoo xam ne dañ fay ñaxtu ak a taali punu ak a toji kër ak a yàq. Waaye itam ki nga xam ne yow lii soo ko defee mu jur lii, war nga koo moytandiku ba loola bañ a jur loola. Te Sénégal yu njëkk yi ak yu mujj yi duñu benn. Xam nga bu njëkk Abdoulaye Wade bu lu mel ni masa am, dañu daal di wax ne lu ko Abdoulaye Wade nit ak ay la, lu fi am moo ko def, mooy moo gone bi ñooy def lii, moo gone bi ñooy def laa. Léegi nag ñun nag léegi dootuñu doxale noonu. Li ñuy doxale mooy su nit laajee ay duraam nga xañ ko ko ba débordé am, yow mi ko ko xañ yow yaa ko, yow la boo ko dem nañ Ndakaaru daja fa coow ba doyal dem seen yoon, jàmm ñooy. Demuñu Poroxaan màggal fa def suñuy ñaan, jàmm ñooy. Sénégal yi ngi daje fu nekk, ndaje moo xam ne xuloo du fa am, xeex du fa am, yàqalante du fa am, waxu dëgg rek moo fay am. Mais sama waay wàcc ko mu def ko, bu noppee nga dem seen mu dem yoonam. Waaye su fekkente ni yow kii dafa woote jàmm, nga ne ko jàmm ji ngay woote du fi amee, nga ak moom ba aw ay juddoo ca, mais responsabilité partagée lañ koy mën a def, ndax yàq kenn àndu ci, gor du yàqal morom ja, waaye gor itam du provoqué lu tax ak yàq di am. Teg leen yi réew mi ci yoon te tegu ci yoon, ngeen may ñu jàmm. Moomu leen nit ñi, moomu leen réew mi. Macky Sall da ngay wàcc, ak noo mën a def da ngay wàcc. Boo reyoon Sénégal ba mu des junniy nit, nga doon seen buur it, boo leen soofee danañ la wàccee. Wàcc gi moom mënut a ñàkk, moo xam muy tey, moo xam muy suba. Sonko yow it loo xëccoo xëccoo, boo yéegee da ngay wàcc. Fi mu nekk nii Yàlla xam ne kii yéeg ku mu doon, xam na ko cay topp, xam na ko cay toppaat. Moo xam nag muy Sonko, moo xam muy keneen, waaye Yàlla moom xam ne kii yéeg. Waaye ku dul Yàlla soo yéegee da nga wàcc. Xanaa loo xamut mooy metti ci yow. Waaye ak mbaadoolo kay ku ci juddu ba xëy ñu far la buur, delluwaat di baadoolo du la jafe, ndax masoon nga koo doon, masoon ngaa doon baadoolo, ah, masoon ngaa doon baadoolo. Waaw, kon delluwaatal ci baadoolo rek, amul problème. Ku dul Yàlla rek boo doonee buur it di nga mas a doon baadoolo, mënoo ci dara, ndax ci baadoolo la nga njëkkee bala ngay doon buur, te ci ngay mujj. Kon bu nit ñi xamee loolu rek danañ noppalu, noppal seen bopp. Waaye xew-xew boobu xew Mbàkke Bawol, ñoo ngi koy ñaawlu ba ci kanam Yàlla. Te it waxoon nañ leen ko, kuy laaj ñett ñu jox la ñaar, war nga caa mën a yem. Yàlla suñu boroom sax dalaa wax ne julli tisbaar ñeenti ràkka la, waaye boo dee tukki may naa la ñaar yi ci des nga julli ko. Tàkkusaan ñeenti ràkka la, Boo nekkee ci tukki may naa la ñaar yi ci des nga julli ko. Gee ñeenti rakka la. Boo dee tukki may naa la ñaar yi ci des nga julli ko. Ba ba ngay dem ba dikk, su fekkente ni départ nga génn sa kër te diggante ba doon diggante bu ñu war a wàññi julli te naroo faa am lu ëpp 3 fan. Mu ne boo fa nekkoon sax am lu la fa kale nag te loolu la ngay lijjanti te fu mu jeexee nga dëpp ñibbi, mën ngaa continuer ci wàññi ba ba ngay ñibbi. Waaw, Yàlla mi moom jaam ñi laaj ñeent ñu jox ko ñaar mu nangu. Waaw, yow mi bokk ci jaam ñi, lu tax ñu nga laaj ñett ñu jox la ñaar nga lànk bañ a nangu ba coow am ci? Xanaa du ngeen xool ci Yàlla ni mu jikkowoo ngeen jikkowoo noonu. Nit du Yàlla, Yàlla du nit, waaye nit mën naa Yàllaa. Bis bu ne ma di leen ko wax, nit du Yàlla waaye Yàlla du nit, waaye nit mën naa Yàllaa. Xam nga préfet boobu su xalaatoon ne ah booy tukki kat war a julli ñeenti rakka, Yàlla mel na la nga julli ñaar bàyyi ñaar, kon ginnaaw gaa yi indil nañu ma ñaar mu manqué kenn, naa leen woore ñu indil ma kenn rek, bu kooka dikkee si ña jàmm ne ñooy, waaye nga ti tëj ne doo ko def. Waaw, tëj tëj ne doo ko def. Waaw, kay itam taxaw fële ne man am naa droit ci def li may def, yëgle rek ma war, yëgle naa, signature rek ñàkk signature moo ci yem, yëgle ma war, yëgle naa. Yow nga ne doo ba, ñële ne du ba, ba ngeen yàq dëkk bi, taal fi ay pneu, toj fi muy birigi jàmbur, sànnente fi, xaañante fi, toj fi oto. Loolu rafetul, jëkkul, jaaduwul. Waaye nag kuy lab ci géej boo ko sànni woon paaka sax mu jàpp ca, waaye ci noppam lay mujj a jàpp, waaye il faut mu di. Kuy lab ci géej boo ko sànni woon paaka sax mu jàpp ca ngir bëgg a mucc, te paaka day dagg ay loxo, waaye ci ay noppam lay mujj a jàpp, bu gisul lu mu jàpp, waaye du ko teree lab. Ku bañ a fuleeku bul falu, ku bañ a fulleeku bul falu. Képp kuñ la wiiw il faut danañ la ne amba, mënu ci dara. Soo bañee ñu ne la amba, moytul ñu ne la wiiw. Yàlla rek lañ naan wiiw te duñ ko ne amba ba mukk. Te itam kuy dogal ku ne da nga mas a toog ñuy dogal ci sa kaw, te yàgg ngaa toog ñuy dogal ci sa kaw te mënoo dogal. Kon bu Yàlla defee nga dem ba yëg Yàlla yëkkati dogal jox la ko, ngay dogal, na nga dog lu jub, ndax boo dogul lu jub it nit dana mas a ñëw ne la lii nga dogoon du lu jub. Te Sénégal gii ka fi njëkk a falu ak ki fi mujj a falu moo yem, kuy falu da ngaa wàcc. Laam do Maodo doomi Boyli moo njëkk a falu 34 ans avant Jésus-Christ. Buur bi njëkk a am ci Siin Gana mooy Laam do Maodo doomi Boyli. Ana Laam do Maodo doomi Boyli? Mais Macky di nga def ni Laam do Maodo, mënoo ci dara, da nga wàcc, comme amul benn problème. Waaw, yow Ousmane itam ne la wóor ne yaa ngi galgal a yéeg, waaye boo yéegee da ngay yéeg fu gàtt te xool suuf, da ngay wàcc, mënoo ci dara. Bu nit ñi gëmoon ne rek doon buur du ak njàmbaar, ñàkk a doon buur tax te yées, waaye dogalab Yàlla la, waxtu wu mu jotee dana la ko def, waaye bu jot bu waxtu wa jeexee mu wàcce la. Kon bu jotee rek yéegal te ànd ak ngor te jubal, su wàcc jotee nga wàcc te ngi ànd ak ngor te jubal. Waaye fii moom kekk la, nen du fi boobu de foorem golo la, ay golo képp ñoo fi ne, kenn du jàngal sa morom yéeg te kenn mënut a tee sa morom yéeg. Kon nag su ngeen bëggee noppalu mooy ginnaaw Yàlla dogal na nii la Yàlla dogal, ku yéeg da ngay wàcc, ku wàcc ku ne ci suuf dana yéeg, ku yéeg dana wàcc, ku Yàlla dogale te mu yéeg na nangoo yéeg, su wàcc jotee mu wàcc, jàmm na ñooy. Su ngeen ko deful it nag nun ku ni kuy jooy di bësee kenn du ko ñaanam ñeex. Xam naa ne am sele yi dina reetaan bay bëgg a dee. Kuy jooy di bëse kenn du ko ñaanam ñeex. Waaw, koo xam ne day jooy di bëse kenn du ko ñaanam ñeex. Loolu baatu wolof la, maanaam cekkee yi ñoo ko daan wax. Maanaam soo mooñee sa cere ba tay ko ba noppi, ba dindi ko ci indi bi, teg ko ci bo teg ko ci leket gi, da nga koy bës mu toj. Waaye boo ko dee bës mu toj, da nga ciy sotti am ndox, da nga ciy def as ndox, as ndox di ko bësaale, di ko def as ndox, di ko bësaale muy toj, nga di def as ndox di ko bësaale muy toj, ba mu toj ba mokk, nga door koo lay. Léegi ci ndoxam jeex ba mu tiim cereem jumul suusaloon di jooy ay bëtam, ay rongañam di ko ca tàbbal ngir bëgg a bës cere ja ci rongañam, di su ko ñaanam ñeex. Kuy jooy di bësee kenn du la ñaanam ñeex. Yaa ngi dégg, Sénégal day jooy di bësee, kon bu ko kenn ñaanam ñeex. Nit ñi dem nañu, ñoo des, ñu nekk ci xëccoo ak coowaloo ak sàcc xaalis ak tappale ak waaba jiiba ak defe ne yéen rek a muus. Sénégalais yëpp dañoo yeewu, noppalu nañu. Daa am lu ñuy jomb dong, daa am lu ñuy jomb dong, daa am lu ñuy jomb dong. Waaye tappale yi nga def ba denc 5 milliards, ku mu neexoon def ko denc milliards. Waaye nag du lépp la ñëpp bëgg. Am na loo xam ne am na ñoo xam ne bëgguñu ko. Am na loo xam ne am na ñoo xam ne bëgguñu ko. Am na loo xam ne am na ñoo xam ne bëgguñu ko. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ko bëgg, mooy leen ci te bañ cee ñaaw. Nguur moom ku ko amit di nga ko ñàkk.
Loolu moom jër ta wax, ndax juddu woo di buur, sa baay juddu di buur, kon buñ la defee buur il faut nga dan baadoolo, mënoo ci dara. Na leen gëm Yàlla, gëm yonent bi, ormal dëkk diine yi nekk ci réew mi te am ngor. Bu ñu waxateeg suñuy nawle, bu waxtu wa jotee lañ waxoon ak moom nañ ca jaar, waaye ànd ak say nawle ngeen digge leen, nga dem ba bis ba jot nga war ko. Soo waree itam di nga daanu. Inna laa laa yuhibbul xaa'iniina. Gis nga soo nee bu ma toogee ñaari yoon wàcc, ñaari yoon yooyu jeex nga ne doo wàcc. Inna laa laa yuhibbul xaa'iniina, Yàlla bëggul workat. Nit dana ñëw ñu naa xanaa kii dañ koo ñaanal, kii dañ koo sang ay sunguf, kii kay bay reen bi, kii déedéet du loolu, déedéet du loolu, du loolu. Xam nga li mu doon, dangaa jóg Yàlla ànd ak yow, nga digg say nawle, Yàlla ànd ak yow ba digg ba jot nga ne da ngay triande Yàlla ak say nawle. Yàlla day tourné xol yi nawle ya jubale ko ca keneen, yow nga toog. Ndax Yàlla ku mu bañ ñëpp bañ la, te inna laa laa yuhibbul xaa'iniina. Wor amut njariñ, te dige wor, dige bañ ko def ci war la bokk. Yéen Yàlla teg nu ci njub, yéen Yàlla teg nu ci sellal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.